Soxna Mariama moo bokk ak Serigne Bousso bi, bokk ak soxna Xujja Bousso, bokk ak soxna Mati Bousso, bokk ak Maam Saa Bousso. Maam Saa Bousso mii nag moom ñoom waajur wu góor rek lañ bokk, bokkuñu waajur wu góor ak waajuru jigéen, waajur wu góor rek lañ bokk. Waaye moom ñii ma la wax muy Serigne Bousso bi, ndax Serigne Bousso bi moomu suñ ci ñëwee danañ xam ne dund gu barkeel la dundoon. Ndax xam nga ne sëñ Bousso bi moo meññ ñi sëñ Mbàkki Bousso, meññi soxna Xari Bousso, meññi Serigne Cheikh Bousso, meññi Serigne Mbàkke Kanni Bousso, meññi sëñ Mbàkke sëñ Masamba Kanni mii maam yi sëñ Abdou Lahad Bousso maram mii, meññi soxna Aminta Kanni mii waajur sëñ Abdul Xaadir, waaye itam meññi Serigne Maxtar Bousso, meññi itam soxna Awa Bousso mi bokk ak sëñ Afi Bousso lépp te tey waajuru Cheikh Mahamadul Fadal. Dégg nga sax ba waykat bi di way sëñ Fallu daf ne ko wàllu ndeyam di wàllu ñaari maamam, ndeyam di baayam, baayam ay nijaayam, xalifa ndey ja day bawoo mbusoo bi ngir ay shérif lañ faw xanañ bu doroobe. Mu wëlbati kooti moom soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi fekk si nag nijaayam, suñ ko sañee wax ci zahir, ndax sëñ Mor Anta Sali mi nga xam ne nii moom la dëkkoo woon dafa nekk nijaayam ci wet, loola danaa ci ñëw ci kanam. Waaye njabootoon na nag, njabootoon na moom sëriñ Bousso be. Soxna Xujja Bousso mii ma lay wax moom meññi soxna Xujja Mbay mi meññi sëñ Ibra Xujja moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabbaan. Nga xam ne tey kenn ku ci nekk bàyyi nga fi bant yoo xam suñ toppee silsila boobu tey njaboot gu yaatu la ci biir islam, ndax mbusoobe buñ leen toppee ci amaat ba ca kaw ba nañuy dem, dañuy dem ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax fële waykat bi ne ngir ay shérif lañ faw xanañ doroobe, ñoom lii rek lañ doon alquran ak l'islam ak lu baax. Loolu nag dafay mel ni préparation wu suñ borom ci sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul mi war a feeñ ci sayyidatuna Mariam Bousso Jaaratullahi moo waral mu teel koo daggal ay bokk yoo xam ne soo leen toppee ba fa maam ya jeexee ca rasulullahi alayhi salaatu wasalaam la ñuy jeexale. Waaye kenn kum ci doon lam wala lam waxoon fële seede ne lam yasrabil xamra lam yasjud ila sanamin wal walidaani maxal awlaadi abraaru, looloo dal sëñ Tuubaa moom it. Ndax boo toppee ñaari waajuram yëpp càlla la gum ci doon, musuñoo sujjootal ay xërëm, musuñoo jaamu xërëm, musuñoo def loo xam ne ni lu leen yoon di toppe la wala loo xam ne lu leen lislaam di jame la. Sëñ Ablaye, tey ñoo ngi waxtaanee koo xam ne plateau buñ mën a def ci àddina waxtaane ko def ci ëpp solo, ndax dund gu riis gi nga xam ne ni sëñ Abdou Lahad mii ñoo ñu doon waxtaan ci thème bi, ñu suivre programme yëpp, amul ci benn programme buñ bàyyi xel soxna si nga xam ne Sëriñ Touba daf koo defoon ci biir xolam. Te wax na ni képp koo xam ne mi ngi may wut na ma jaar ci soxna si fa la gën a gaawee. Demoon na ba wax ne dëkk bee di Poroxaan, ku fa toog bu ma la boo ma fa fekkul boo nee jàng ma fekk la fa. Ku bëgg Sëriñ Touba bëgg koo jot ak lu mbir ma rëy rëy rëy, jaare ko ci Sayyidatuna Mariam Bousso Jaaratullaahi moo gën a gaaw ci jot Sëriñ Touba. La ko waral mooy suñu duggee ci biir waxtaan wi dana feeñ ci riche gi mu riche, parce que bariwaana bu ñuy jël exemple ci soxna Jaara, ñu bari sax ci wàllu jigéen ñi la ñuy jàngale ak sëy, waaye daa am yeneen yu yàlla moo ñaaleeg soxna yi loo xam ne ni tey du doon keraama te war nañ koo mën a jàng ci soxna Mariam Bousso Jaaratullaahi. Muy koo xam ne itam Sëriñ Tuubaa daf daan ndamoo waajuram bu jigéen, daf daan yëkkatiku, ndax gis nga bi mu nekkee njaareem su nit jógee Saalum sax ñëw di ko nuyu si, wala fi Saalum Saalum yi sax du ko bëgg a soppi ak di laajte fu barab ba tollu tey, ndax yéen a ngi koy nemmeeku, ndax yéen a jum amoon ci soxna si di soxna Mariam Bousso Jaaratullaahi. Tey bu ñu ñëwee ci ki nga xam ne moo ko jàngal muy soxna Sawaalo Mbàkke, ndax bi nga xamee ne soxna Mariam Bousso Jaaratullaahi war naa dem Mbàkke Bawol ci sëñ Mor Anta Sali, bi mu ñëwee ñu di ko fa yóbbu, la soxna si njëkk a laajte mooy ndax foofa am na alxuraan, ndax soxna Jaara li ko doon dundal mooy alxuraan. Te it xam nga ne bu ñëwee ci càlla la Mbusoobe ak Mbàkke danoo yàgg ànd ci kaw xarnu bi, ndax lu jiitu loolu amoon nañ ak bokk gu jaxasoo gu bokkiwul rek gu tàmbaleewul ci sëñ Mor Anta Sali ak soxna Mariam Bousso Jaaratullaahi. Woykat bi wax ne ko ne Mbàkke ak Mbusoobe xobbe lañ xamante ngir seen maam yu baax ya foofa lañ dencante. Nga xam ne kon tàmbaleewul rek ci diggante sëñ Mor Anta Sali ak soxna Mariam Bousso Jaaratullaahi, waaye lu jiitu loolu ñoom seen silsila dafa mas a jaxasoo. Te la ko waral mooy li ma la wax li ngir ay shérif lañ faw xanañ doroobe. Sëñ soxna sëñ Ablaye, soxna Mariam Bousso Jaaratullaahi waykat bi da koy xool ba yàgg mun a jaaratullaahi saalihatan xafifatan kasirata salaat wa sawmi wa sadaqa mustaslima li rabbiha qaimatan bi waajibati diiniha baynaha wa bayna rabbiha. Nga xam ne tey su ñëwee dañuy wax ne mooy koo xam ne daf ne cëpp ci àddina rek.
Tàmbalee dëgmal sama borom. Sëriñ Tuubaa sax Xaadimu Rasuul nee na nawaafil naafile guddi maa ngi ko tàmmee ci soxna si, ndax da daan def su guddee su taxawee di naafila, nim daan yendoo woor noonu la daan fanaanee di taxaw di naafila. Nee na muy xool ci soxna si ni muy naafila tax mu tàmbalee roy ci soxna si li nga xam ne ni mooy naafilay guddi. Te nee na booba tàmbaleegul sax daal alxuraan, waaye gis na ne rek soxna si loolu lay fanaanee. Loolu moo war a Sëñ Tuubaa wax ne ci moom laa royee taxawaayu guddi ba bët set, te boo xëyee suba daal di dem wëlbatiku ca li nga xam ne ni mooy liggéey bi. Dégg nga ay woykat bi sax wax na ko ne minal amaaraati kawnul ummi abidatan mutiati rabbiha fawqal mutiaati mutiatu rabbiha wal walidayni laha li kawniha fawqa jaaraatin wa jaaraati. Soxna Mariama Bousso Jaaratullaay daal, sëñ Ablaay, ngir gën a dëggu ci waxtaan wi, mooy koo xam ne nii ñaari waajur yi mu fekke ci kaw suuf, alquran ak lislaam moo ma sa nekk seen taxawaay. Ba mu ñëwee itam lu man ci ñoom la ko mane. Bokk na ci li ñu war a jàngate ci tënk rek mooy tey mën nañoo ñëw ci ne mooy soxna soo xam ne waajuram bu jigéen lu man ci alquran man ko ci xam-xam ci moom la ko nàmpe. Booleeg nag waajuram bu góor wi nga xam ne nii dana ñëw ci ak njabootam ci yaatal, kenn ku ci nekk fa càllala gu dugg tey bañ xam ne foofa làmp ba fay leer silsile ba ma nga dugg ci Serigne Mohamed Bousso.
Jërëjëf sëñ am, muy spécial guddi Maam Jaaratulaahi. Ñu ñëw nag ci sunu mag Cheikh Sadibou Touré ci liggéeyub soxna su sell soosu, borom dund bu gàtt bu barkeel bi di Maam Jaaratulaahi. Liggéeyu Maam Jaara, yaakaar naa ne mun nañ cee waxtaan te duñu jeexal guddi gi, ndax dafa doon soxna soo xam ne ni ab liggéeyam dafa matale. Sunu borom jaarale ci moom it ki nga xam ne nii kenn la ci sunu borom, di kenn ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ñu bëggoon bala ñoo ñëw ci jikko soxna si ak sunu yeneen invité yi, ñu laaj la rek ci liggéeyu soxna su sell soosu.
Sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Xaadimu Rasuul, ñaan Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Basiir mu yàgg fi te wér. Am nañ mbégte lool ci waxtaan wi nu dégg léegi ci Sëriñ Amidou mu baax mii, te mu lay taayee waxtaan wi, waxtaan wu am solo. Baay Sëriñ Abdoulaye, plateau yi ma seetaan ci télé yàpp, ci saali ini yi la ñuy waxtaan, waaye dégguma ñu waxtaan ci saaliyaat yi. Te noo ngi ci jamono boo xam ne kuy waxtaan ci saaliyiin yi war ngaa waxtaan ci saaliyaat yi.
Dëgg la.
Saaliyiin yi mooy royukaayu góor ñi, waaye saaliyaat yi mooy royukaayu jigéen ñi. Sunu borom daf leen a boole woon góor.